Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Sëñ Xaadim, maa ngi leen di nuyu, di nuyu. Kon nag xam naa tey dañuy jublu ci waxtaan bi. Li ñuy war a waxtaane tey nag mooy wàllu AVC. AVC ñi gën ko xam ci accident vasculaire cérébral. Lu waral waxtaan bi nag, xam naa ne bari na, parce que accident vasculaire cérébral di AVC, comme niñ koy waxee, xam naa ne ku ko xamul tamit dégg nga ko, parce que benn bi njëkk mooy fi mu nekk ni bari na lool, bari na lool. Ku mu dalul sa kër, dal na kër gi nga dendel. Ku mu dalul koo xam, dal na ku xam ki nga xam. Kon nag yaakaar naa ne daal ñëpp AVC moom bàyyiwul kenn. Ñaareel ba mooy que, comme ni ma ko waxee, AVC gis nañ ni day gën di yokk bis bu Yàlla sàkk. Bu njëkk daan nañ wax ne mag ñi rek la daan laal, mais léegi amatul mag, amatul xale. Beneen bi ci topp mooy que AVC dafa grave, dafa jéggi dayo, parce que bu la rayul dalay bàyyi laa ko, muy ndaw muy mag. Loolu tamit mën na am ay conséquences ëllëg yu xawa doy waar. Loolu daal moo waraloon ma ne naa tàmbalee ci waxtaane AVC. Léegi nag waxtaan bi xam naa dama koy tënk ci ñeent pàcc. Bu njëkk bi mooy AVC nan lay feeñoo ci nit. Ñaareel bi mooy AVC bu ñëwee ci yow, lan moo koy waral ba mu ñëw ci yow ak lan moo koy indi. Ñetteel bi mooy su ñëwee nan nga war a def, wala ñi say mbokk wala ñi la wër nu ñu war a def. Bi ci mujj mooy nan lañuy def ba mucc ci AVC, incha Allah. Kon nag AVC buy ñëw ci nit ki, ni muy ñëwee mën nañ ko xam ci nu gaaw a gaaw a gaaw. Maanaam nit ki mën na xëy wala mu toog jékki-jékki rek bët bi xaw a lëndëm, benn bëtam lëndëm, mel ni dañ la muur dara wala mel ni dañ la muur saxaar, wala nga gis sa gémmiñ mel ni luy weng demee boor. Boo bëggee wax nga gis ne làmmiñ bi day diis, mel ni làmmiñ bi dafa tax, wala wax ji mel ni day bañ a génn. Soo jéemee jóg nga gis loxo bi nagam wala loxo bi bañ a ci jóg, diis gann, tànk bi tamit naka noonu. Su ko defee lu sëpp noonu, boo jéemee jóg da ngay tartari, boo atuwul sax mën nga daanu. Loolu benn façon la ci ni muy feeñee. Boobu moom mooy bi nga xam ne c'est moins grave. Am na ci beneen façon boo xam ne it mën na jékki-jékki rek nit ki day dox ba yàgg rek daanu, mooy ne kuñ dóor balu fetal, duñ xam lu ko daaneel, nga yëngal yëngal mu xam nekk dans le coma. Am na ci yoo xamante tamit mën na ñëw rek comme ni ma ko waxee léegi, bët bi jékki-jékki mel ni lu muuru daal di bàyyi, làmmiñ bi tax muuru te du weesu waxtu, mu jékki-jékki rek, maanaam fi nga jullee suba ba fi ngay pare say wérdog yooyu, mën na ñëw def noonu. Wala nga dugg ci toilette bi di sangu, jékki-jékki loxo bi nangam, bët bi lëndëm, làmmiñ bi xaw a tax, balaa ngay pare sangu lépp jaaraat yoon. Boobu nag moo ci gën a garaaw, parce que boobu alerte la, signe la, dafa mel ni ki mu ngi yëglu. Donc lu mel noonu moom foo ko gisee rek, gaawal gaaw nga bàyyi lépp li nga doon def, nga dem hôpital bu la gën a jege, nga wax leen ko, ñoom li si wax dinañ ko def. Donc ñetti feeñukaay yooyu daal lu si ëpp noonu lay feeñoo. Nga jékki-jékki sa loxo ak sa tànk ànd nagam, wala loxo bi rek nagam, wala nga jékki-jékki gémmiñ gi mel ni luy weng di demee boor, wala bët bi jékki-jékki muuru mel ni lu lëndëm. Loolu day am. Wala nga jékki-jékki rek nekk dans le coma, ñu ne dafa daanu ci douche bi la nga fekk muy nelaw, wala dafa jékki-jékki daanu ci mbedd bi di nelaw, yu demee noonu. Loolu daal mooy yi nga xam ne noonu lay feeñoo ci nit.
Donc boo xoolee bi nga xam ne dafa jékki-jékki daaneel la rek ngay nelaw si douche wala si mbedd wala feneen, boobu mooy bi gën a garaaw, parce que boobu fekk na ni yuur gi mën naa wax ni boo ko xaajoon si ñetti xaaj wala ñeenti xaaj, benn xaaj bi yàqu na. Te yuur bi ay sidit rek ñoo ko dajaloo, ay milliards et milliards la ñoo dajaloo defar ko. Donc sidit yooyu, sidit moom bu si dee mënatul dundaat, parce que noonu la ko suñ borom defaree. Moo tax ñi war a gaaw si kuñ gis mu am genre signe yi ma jógee lim nii léegi. Buñ ko gisee nañ gaaw a gaaw yóbbu ko kër docteur, parce que dañuy wax ci wàllu neurologie comme ni ko américain yi di waxee time is money, mais wàllu sidit time is not money, time is brain. Maanaam jot gi affaire bi nekkatul xaalis, temps bi nekkatul xaalis, temps bi yuur gi la, parce que yuur gi nu mu gën a gaawee noonu lañ ko mën a sauver, plus muy yàgg plus yuur gi di yàqu. Donc ba tax na yu mel noonu su amee, li gën a am solo mooy gaawantu gaaw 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 yóbbu nit ki hôpital wala structure bu gën a jege. Bu ko defee buñ yeggee médecin yi ñu fay fekk wala infirmier yi, ñoom buñ xoolee dinañ xam ndax lii AVC la wala déet. Bu dee AVC, ñoom liñ mën ci saa si ñu def ko, li nga xam ne mënuñ ko def buñ ko mënee jàllale feneen fi ñu yaakaaree ne foofu lañ ko mën a defee, ñu jàllale ko fa si nu mu gën a gaawee. Donc loolu daal mooy partie bu njëkk bi ni nga xam ne noonu lay feeñee. Donc boo xoolee ñaari schéma yi, da ngay gis ne bu njëkk bi dafa doon boppu nit, maanaam baat bi ak bopp bi. Am na ci ay tiwo yu xonq yi ñuy gis ni, maanaam loolu mooy vaisseau sanguin yi, mooy tiwo yi nga xam ne ñooy yóbbu deret gi ci yuur gi, yu bare bari la. Beneen nataal bi mooy yuur gi ci boppam, benn pàcc rek la, dañ ko dagg ci digg bi ak ay différentes parties. Am na bi ci kanam, am na bi ci digg bi, am na li ci biir biir ci kaw ak ndong li ak ba ci suuf. Donc sidit yi, tiwo yooyu ñuy gis ci xonq yooyu, bu duggee ci biir yuur gi day tasaaroo. Donc tiwo yooyu moom mooy yóbbu deret ji. Donc deret ji ci la suukar si nekk, ci la xorom si nekk, ñama-ñama yëpp, ferñeent yëpp daal ci lañ nekk yi nga xamante ne ni moom la yuur gi war a dundee. Donc AVC buy ñëw, tiwo yu xonq yooyu ñu gis, ñaari mbir la mën a ñëwee. Benn bi, soit tiwo bi dafay fat, deret bi dootu jàll. Bu ko defee yuur gi dootul am deret. Su amul deret maanaam donc dootu am suukar, parce que wax naa léegi ne suukar seek xorom seek ferñeent yi muy dundee yëpp ci la nekk. Donc bu sidit bi fatee rek, nit ki su amatul, yuur gi su amatul lu mu dundee, soo atuwul dafay dee. Ñaareel bi mooy tiwo bu xonq bi mën na, donc ñaareel bi mooy tiwo bu xonq bi tamit mën na toj. Donc tiwo bi bu tojee mën na indi lii AVC. Maanaam mu ngi mel ni rek yow mu yor sa tool di arrosé sa tool, nga arrosé ba si digg bi tiwo bi fat. Donc tool bi dootu amati ndox. Su amul ndox 2 fan 3 fan day maral, su maralee day commencé dee. Wala tiwo bi toj, su tiwo bi tojee wala mu bëtt, ndox mi day tuuru balaa muy yegg fu mu jëm. Bu ko defee tool bi nga xam ne mu ngi doon xaar ndox mi amatul ndox. Donc yuur gi du amati deret, du amati suukar, du amati xorom, du amati benn ñama-ñama, benn ferñeent bu mën a dundee. Donc loolu mooy waral yuur gi day dee. Donc dee bi muy dee noonu nag, loolu mooy AVC bi. Maintenant nag dafay fekk ni partie yuur googu dafa am lu am solo lu muy jouer, rôle bu am solo bu muy jouer ci cerveau, ci yaram bi, parce que kenn umpaliwul ne bopp moo yore nit, parce que bopp mooy moteur bi. Bu doon nit oto la, yuur gi mooy moteur bi. Te yuur gi, partie yuur bu nekk am na lu muy jëriñ ci nit. Maanaam am na partie yuur boo xam ne moo tax ñiy wax, am na partie yuur boo xam ne moo tax ñiy gis, am na partie yuur boo xam ne moo tax ñiy dégg, am na partie yuur boo xam ne moo tax ñiy yëg ne sedd na wala tàng na. Fi tuyau bi fàttee dafa tombeek partie yuur gi nga xamante ne nii moo yore mouvement yi, maanaam moo tax nit ki mën a dox, mën a daw, mën a yëngal ay cëram. Loolu mooy tax nit ki di paralysé. Donc Paralysie boobu nag moo ci gën a fës, moo ci gën a kii, mais bokk na li ci gën a grave, parce que muy ndaw muy mag moom, boo ba sa cër xasee ba laago ba paralysé, mën nañ wax ne loolu c'est fini, parce que dafa am temps bu nga xamante ne ni si lañ ko mën a récupérer. Loolu dinaa si ñëwaat ci kanam si wàllum niñ koy toppatoowee, parce que temps boobu bu écoulé woo rek, lu si ëpp mënatuñ ci dara, muy fii wala feneen nag, ke di Sénégal wala Tamba wala Ndakaaru, Touba ba France ba Amérique. Temps boobu moom bu xasee ba weesu, lu si ëpp weesu na, kenn mënatul def dara ba sidit gi dee nga dundalaat ko, loolu du mënate nekk. Ba tax na li si ëpp solo mooy fagaru bi, parce que loo xamante ni kenn mënu si dara, dangay bañ mu dal la, nga fagaru si daal. Yaakaar naa daal loolu moo si ëpp solo. Donc bu ñëwee si mbirum AVC, donc ñaari façon AVC ñoo am: soit tuyau bi dafay fat, loolu la ñuy wax AVC ischémique, soit tuyau bi dafay toj, moom la ñuy wax AVC hémorragique. Dinaa dugal léegi yeneen ñaari nataal yoo xam ne ni benn bi fatt bi lay wone, beneen bi wone toj bi, bañ gën ko mën a comprendre. Après nag ñu soog a ñëw si nan lañ koy toppatoowee ak nan lañ koy fagaroowee. Waaw, donc li ma doon wax léegi, li koy firndeel mooy ñetti nataal yi dugg ni léegi. Boo xoolee bi ci njëkk bi, dañuy wone sidit bi soit dafa fatt wala dafa toj. Bi ci topp, suñu wone fatt bi nan lay def ci yuur gi, mooy tache bu ñuul boobu ñu gis ci boppu waa ji. Lu ñuul yëpp mooy li nga xam ne dafa nëb, dafa dee. Beneen bi ci topp mooy tache bu xonq bi, maanaam tuyau bee toj, deret yi sottee ko noonu. Xam naa donc nit ñëpp dinañ ne waaw, lan moo waral muy jékki-jékki fat wala muy jékki-jékki toj? Loolu nag mooy cause yi, maanaam li koy indi. Bi ci njëkk bi ñëpp gën a xam mooy tension buy yéeg, yi ñuy wax hypertension artérielle. Maanaam hypertension artérielle, lu ci ëpp boo jëlee xaaju AVC yi, hypertension artérielle moo ko waral. Beneen cause bi ci topp, mën nañu wax ne diabète mu ngi ci, cholestérol bu yéeg, maanaam diwlin bu yéeg mu ngi ci, ñàkk activité physique, nit koo xam ne day toog rek yàcc yàccaaral, du yëngatu, mu ngi ci, obésité mu ngi ci, maanaam nit ku am yaram bu xaw a jéggi dayoo mu ngi ci. Am na tamit yeneen cause yu bare bari, infection yeeg loolu yëpp li ko mën indi bari na, mais daal yi nga xam ne moo ci gën a bari mooy yi ma njëkk a tudd nii. Bon, si wàllu médecine tamit, comme médecine moom jàng moo dul jeex la, am na si cause yoo xamante ne nii ba léegi xamaguñu ko, mais yooyu bariwul. Donc cause yi si ëpp, ma limaat ko, mooy tension bu yéeg, muy diabète, muy cholestérol bu yéeg, muy obésité, yaram bu jéggi dayo, muy ñàkk activité physique, toog rek, muy aussi lekk gu baaxul, maanaam ay lekk gu saf xorom ba ëpp, lekk gu niin ba ëpp, lekk gu saf suukar ba ëpp. Boo xoolee ñett yooyu, cause yi ma lim yëpp, ñett yooyu mooy cercle bi nga xam ne moom lay wër te mooy indi cause yooyu yëpp. Donc fagaru bi dinañ ñëwaat ci kanam, si loolu rek lañ koy teg incha Allah pour mën koo sàmm. Waaw, donc nag loolu su amee, nit ki def na AVC, maanaam tuyau bi fàtt na wala tuyau bi toj na. Ñaareel ba, gis nañ ne waa ji làmmiñ bi bañ na, wala loxo bi nagam na, wala tànk bi nagam na, wala dugg naa la coma, wala mu ngi crise. Donc loolu su amee rek, nañ gaaw gaaw gaaw, bu ñu amee ambulance yóbbu ko, bu ñu amul ambulance ñu fexe daal ba luñ mën a am lu ko yóbbu ci condition yi gën nag, parce que transport boobu am na solo lool, ak li ñuy wax prise en charge préhospitalière, maanaam li ñu war a def laata ñuy yegg ci hôpital. Loolu presque am na solo, parce que bokkoon na ci liy som ne mooy sauver nit ki. Donc loolu bu ko dalee, balaa ñu ko yóbbu, nañ fexe ne nit ki dina am li ñuy wax lu ko mën a permettre muy noyyi noyyi bu baax, soit ñu upp ko ngelaw, may ko ngelaw muy oxygène bu doy ba nga xam dina mën a noyyi bu baax, tërale ko ci tëralin bi war, maanaam fexe ba Bu mu tëdd tàlli ñarit, day tëdd soit mu jaaxaan, ñi xaw a dëngal bopp bi tuuti, mel ni ku njogonaay, maanaam li ñuy wax position proclive, mu nekk ci 30 degré. Ñu xool ndax mu ngi noyyi noyyi bu war, ñu xool ndax position bi mu nekkee baax na. Bu mu tëdd ba tàllalaku, day tëdd tàllal tànk yi, ñi xaw a yëkkati bopp bi tuuti ak ginnaaw gi, mën nañ fa dugal njëgënaay, parce que loolu dina tax deret ji nga xam ne yeggatul mën a gën a yegg. Ñu xool ndax nekkul di crise, parce que bu dee fekkee kay day crise, duñ mën a am loo xam ne mën nañ arrêté crise yi, mais loolu lu si ëpp wàllu waa kër docteur ñoo koy def, parce que crise yi baaxul. Ñu xool ndax it ba xam yaram bi tàngul, parce que yaram bu tàng baaxu si. Ñi xool ndax it ba xam amul suukar. Bu fekkee ko am suukar la, luñ mën a fexe ba wàccee suukar bi, ñu wàccee ko. Bu fekkee tamit koo xam ne suukaram dafa wàcce la, nañ mën a fexe ba normaliser suukar bi, ñu normal ko, parce que suukar bu warul yéeg, warul wàcc si cas yooyu, parce que bu ko defee rek dafay indi jafe-jafe. Donc buñ ko transporter su condition yooyu ba indi ko, bu ñëwee kër docteur, li ñuy njëkk a def mooy li ñuy wax scanner. Donc buñ defee scanner bi xool, parce que scanner bi rek moo la mën a wax ndax dafa toj wala dafa fatt. Donc bu ñu defee scanner bi ba xam ko, après nag si ñuy commencé li ñuy wax la prise en charge hospitalière, muy la prise en charge proprement dite, naan lañ koy faje. Donc nuñ koy faje, boo xoolee sànq wax naa si temps bi, temps bi dafa am solo, parce que time is not money, time is brain. Maanaam temps bi nekkatul ay waxu xaalis ak yooyu, nekkatul ay wax kii, waxu yuur rek la ñuy wax, parce que bu ñu bàyyee mu yàgg rek, maa rek day daal. Kon nag lépp lu ñu war a def dafa gaaw, muy laata ñu yegg si hôpital wala bala ñu yegg si hôpital, dañ si war a gaaw, parce que malade yooyu kenn waru leen a yéexe. Ba tax na 3 waxtu lañu am, maanaam fii la AVC bi dale, muy sa kër, muy jàkka ja, muy si mbedd mi, muy sa béréb liggéeykaay, balaa ngay yegg si hôpital 3 waxtu lañu am. Am na ñuy toléré ba 4 waxtu ak genn wàll pour def faj bi nga xamante ne bu dee tuyau bi dafa fatt, pour fattarti ko. Donc boo xoolee loolu su ñun si suñuy dëkkuwaay yi dina xaw a jafe, parce que AVC bi dal la, ñu gaawantu gaaw yóbbu la hôpital si 3 waxtu ba 4 waxtu genn wàll, nga ñëw ñi defal la scanner, ak scanner mos nu mu chéré, 10,000 minimum, ak léeg-léeg embouteillage yi nekk si dëkk beeg xat-xat yeeg yooyu yëpp, balaa nga yegg si bay def scanner bi ba ñuy xam ne dafa fatt wala dafa toj, def analyse yi njëkk yi war, analyse yi génne si saa si pour ñu mën ko fattarti. Loolu boo xoolee ñun si suñu dëkk yi, maanaam Afrique, lu si ëpp loolu moo tax faj boobu souvent dafi jafe, parce que lu si ëpp maladie bu leen AVC bi dalee, sa ëllëg sa la ñuy ñëw, wala sax balaa ñuy ñëw, en tout cas 3 waxtu yi ak 4 waxtu genn wàll yi dina weesu. Te si 3 waxtu yooyu ak 4 waxtu genn wàll yi si lañ mën a def faj bi ñuy wax thrombolyse pour fattarti sidit gi. Su ko defee sidit gi buñ ko fattartee rek, nit ki day dal di récupérer, dootul am paralysie. Donc boo xoolee 3 waxtu ak 4 waxtu genn wàll yooyu bu xasee ba jàll, c'est fini. Même buñ la yóbbu woon France ba Amérique ba feneen it, li ñuy def rek mooy li ñuy wax traitement symptomatique, dañuy jéem a limiter les dégâts, mais dégâts bi moom mu ngi fi, kenn mënatu ci dara. Donc loolu jàllee ci wàllu faj boobu, leneen li nga xam ne mën nañ ko def, maanaam mën nañ assurer une bonne vascularisation. Waaw, donc bu fekkente ne thrombolyse boobu mënatul nekk, délai bi weesu na, liy des rek mooy mais limiter les dégâts, mettre malade bi ci condition yi war yi nga xamante ne ni dina tax yuur gi dina mën a am vascularisation bu doy, dina mën a am deret bu doy, dina mën a am ferñeent yi war yëpp, ba sidit yi nga xam ne ñoom ñi ngi nekk ci diggante dund ak dee dinañ leen mën a récupérer, parce que ñi xas ba dee mënatuñ leen récupérer. Te dee boobu buñ deful dara day gën a yokk, te plus mu yokk, plus laago gi di gën a metti. Ba foofu tax na dinañ jéem a xool ci biir bu ñëwee lan moo indi kii bi, ndax tension bi la, ndax diabète bi la, ndax problème xol la, wala ndax leneen la, ñu jéem ko faj ba tax ba bu mën a amati. Donc boo xoolee faju biir hôpital bi, délai bi 3 waxtu yeeg 4 waxtu genn wàll ba xase bu yox, faj bi ci topp yëpp, li ci ëpp solo mooy fexe ba lii bu mu amaat.
Maanaam sukkandiku si prévention secondaire bi, parce que li xas ba am am na, si li xas ba dee dee nañ, kenn mënu si dara. Donc leneen li si topp mooy prévention secondaire bi, maanaam jox nit ki ay garab yi nga xamante ne ni AVC bi dootul ñëwati. Maintenant, laata ñuy wax waxu prévention secondaire, il faut mu am prévention primaire. Prévention primaire mooy ki nga xamante ne ni AVC bi dalagu la, nan nga mën a def ba mucc si. Donc loolu mooy pàcc bi mujj bi, muy fagaru bi. Donc fagaru bi niñ ko mën a defee mooy comme li ma wax sànq, tension moom moo si ëpp, après suukar bi, après dawlin gi. Donc niñ koy résumé daal si nu mu gën a simple gën a yomb mooy manger moins salé, moins sucré, moins gras et bouger. Maanaam lekk lekk bu amul xorom su bari, lekk bu amul suukar su bari, lekk bu amul dëwlin gu bari te di yëngal sa yaram. Donc nañu lekk lekk bu seen te di def activité physique, di def sport. Sport moom amul xale, amul mag, ku nekk li nga mën rek def ko. Jógee jàkka ja, dox ba sa kër, delluwaat doxaat sax, loolu sax sport la, boo koy def chaque jour baax. Boole si tamit ne naan ndox lu bari, surtout bu fekkee dañoo nekk si jamono tàngaay, nekk si dëkk bu tàng. Naan ndox bu bari tamit baax na si, parce que dina mën a musal nit ñi si lu bari bari. Donc prévention bi, fagaru bi daal, si loolu lañ koy tënk. Lekk gi, nañ xool bu baax li ñu lekk, surtout lekk bu saf xorom su ëpp si moom dara baaxu si, suukar su ëpp si aussi dara baaxu si, dëwlin gu bari gi tamit dara baaxu si. Yëpp dañuy yëngal yaram yi, di def tuuti sport.
Waaw, sëñ Xaadim, kooku li mu wax am na solo lool laaj bi, parce que boo xoolee 3 waxtu yi ba 4 waxtu ak genn wàll, ki nga xam ne sidit gi dafa fàtte si boppam, kooku la concerné. Mais keneen ki nga xam ne sidit gi dafa toj, kooku moom amul luñ si fatarti. Mais tamit gaaw a dem gi baax na, parce que gaaw a dem gi dina tax ba toj-toj boobu, garab yiñ koy jox dina tax toj-toj bu tëju, parce que bu deewul dem, tension bu continuer yëg, toj-toj bi mën na yokku, te bu gënee yokku mën na indi loraange. Donc ñoom ñaar ñëpp, kum si munta am, gaaw a dem hôpital moo si gën. Mais 3 waxtu ba 4 waxtu yi li ñuy fatarti bi fatt rek la ñuy fatarti. Waaw, tension buy wàcc moom mën nañu wax ne amul gravité lool lool lool, parce que tension buy wàcc mënul indi AVC. Tension biy yéeg mooy indi AVC, mais biy wàcc moom du indi AVC. Moo tax biy wàcc taxu ko garaaw noonu. Waaw, tension buy yéeg moom dépendrul ci ay at. Mën nga am 15 at sa tension du yéeg, comme mën nga am 60 at sa tension normal. Donc tension buy yéeg ak at yi jotewuñ dara. Donc tension bi nga xam ne nag mooy bi gën mooy 12/8. Maintenant su ko wàccee tuuti ba 11/8, 11/7 baax na. Bu ko yéegee tuuti ba 13/8 baax na. Mais daal 11, 12, 13 ak 8 bi moo ci gën. Su ëppee 14 wala mu yem si 14/9 rek, commencé na yéeg. Donc ma baamtuwaat ko, tension bi yéeg boobu moo baaxul, mooy indi AVC. Donc fu mu war a yem 14/9, waru ko ëpp, waru fa sax yem, dafa war a wàcc 14/9, maanaam 13, 12 ba 11, jàpp si 8 bi, léeg-léeg ba 7. Loolu moo gën. Li faral nag ngay gis xale mu jékki-jékki am tension wala mag jékki-jékki am tension, lu si ëpp mën na fekk si lekk gi la, wala mën na fekk si condition yu dundin wi la, si ñàkk activité physique gi, ak mun na tamit nekk génétique, maanaam say waajur amoon ko, say maam amoon ko, mu ñëw si yow. Yooyu yëpp am na. Mais daal lii ma si mën a wax rek mooy at yi ak tension bi yéeg, loolu moom wax dëgg Yàlla amul benn rapport. Waaw, tension buy yéeg ak a wàcc, kooku mën nañu wax ne jàngoro la, parce que loolu la ñuy wooyee hypertension artérielle labile. Léeg-léeg mu yéeg, léeg-léeg mu wàcc. Mais nag il faut ñu xool lan moo waral loolu, parce que dafa am ñoo xam ne bu ñu duggee hôpital rek, wala ñu gis médecin rek, wala ñu gis ku sol blouse bu weex rek, seen tension day yéeg, parce que dañuy stressé, dañuy xaw a tiit. Donc loolu ñuy wax effet blouse blanche. Bu ñu duggee ci hôpital bi rek, Wala médecin bi jege leen rek seen tension, parce que dañuy xaw a ànd ak fitna, xaw a ànd ak tiitaange, loolu mooy yéegal seen tension. Su ko defee buñ ñibbee ba seen kër yee ba toog, tension bi normal. Ñooñu moom bokkuñ si, parce que loolu du tension, parce que tension bi lañ jàpp ne moom moo yéegal tension boobu rek. Donc loolu moom mën nañu wax ne loolu garaawul. Mais am na yeneen yi nga xamante ne ni nag da nga yeewu suba teel mu yéeg, bëccëg gi mu wàcc, wala suba teel gi mu wàcc, bëccëg gi mu yéeg. Yooyu nag baaxul, parce que yéeg yéeg yooyu ak wàcc yooyu mën na jékki-jékki yéeg ak doole rek indi AVC. Yu mel noonu moom buñ ko kiyee nañ jàpp ne jàngoro la te ñu faj ko faj bu war. Bu demee si médecin bu mënuloon wala cardiologue bu mënuloon, am na yeneen examen yuñ koy defloo, ay analyse wala yeneen rajo pour xam ndax tension dëgg-dëgg la yor ak tension ban waxtu lay yéeg, ñi fexe xam lan mooy waral mu yéeg, ñi faj ko. Waaw, mbokk mi, laaj bi am na solo lool te li mu wax dëgg bu wér peng la. Mais boo xoolee même si biir waxtaanu sànq bi, docteur Ousmane Gueye dikkaat na si gaaw gi am na si solo. Neurologie, neurologue yi bariwuñu, mu ngi koy wax naan Touba amul neurologue. Neurologue yaakaar naa ne Thiès rek moo ko am, bu dul Dakar xanaa ak benn bu nekk Casamance, Ziguinchor. Loolu tax na lim laaj am solo, parce que Sénégal yëpp mën nañu wax ne loolu kum si dal balaa ngay yegg kër docteur dina xaw a yéex tuuti, surtout rawatina ñi nga xam ne si village yi lañ nekk, nekk si poste de santé yi wala si village yi gën a reculé. Kum si dal dina doy waar lool, parce que lu wér te wóor mooy balaa ñuy wut lu yóbbu rek 3 waxtu ba 4 waxtu ak genn wàll gi dina wees. Mais nag loolu du tax ñi xàddi rek toog ne du jarul ñiy def dara, parce que ginnaaw li yëpp su wee Yàlla moo yor faju, moo yor wér, moo yor dund, moo yor de. Nañ sabablu. Si biir waxtaan bi dikkaat naa si kiñ gis ne dal na la si saa si, nit ñi lay taxawu, nañ la tëral nga bañ a tëdd tàlli ñaret, ñi yëngal yëkkati sa bopp mel ni ku la njëgënaayal, nga xaw a mel ni ku sowoonu ni. Loolu dina tax yuur gi gën a am deret bu doy. Nañ la may ngelaw, buñ la mënee upp uppukaay di lu upp pour nga am ngelaw lu doy pour noyyi. Bu fekkente ne dafa fekkoon ne koo xam ne dafa xëy ndekkiwul, añul, dem xëy tool ya, mën nañ xalaat ne kooku yaram bi amul suukar, mën nañ ko jox surtout suukar mu sex. Mën nañ xool bu dee day ñax wala bu dee boppam day metti, ñu xool ndox bu sedd wala tooyal morso taf ko si boppam. Loolu yëpp ay mesure la yu simple yoo xamante ne ni mën na la dimbale laata ngay yegg kër docteur. Li ma gën a bëgg ñëwaat rek mooy daal buñ ne dañoo sori rek te waxtu weesu na, nañ ko bàyyi, déedéet, nañ sabablu, parce que loolu la Yàlla wax, da ngay sabablu Yàlla après mu soog a ñëw ak dogalam. Waaw, mais daal nit ki fu mu lu munta dalee, muy Ndakaaru muy feneen, parce que 3 waxtu yooyu même fii si Ndakaaru sax ñiy ñëw si 3 waxtu yi bari wuñu, ñu sëpp balaa ñu ñëw fekk 3 waxtu yi weesu na. Kon nag bu la dalee nañ la njëkk dëngal, tëddal la, njeganaayal la njeganaay yi kawe ba sa bopp fare kaw, may la ngelaw lu doy, ëpp la ba nga mën a noy. Xool bu fekkee sa yére dañoo seere, ñi xaw ko yolomal tuuti. Buñ ko nag may ndox mu naan, parce que bu fekkente ne taxalika na ak sagom, boo ko mayee ndox mun na ci roxaan. Mais bu dee mu ngi ànd ak sagom, mën nañ ko may tuuti ndox mu naan, defal ko lu saf suukar wala yu demee noonu, en attendant mu yegg kër docteur, ñi xool ba xam lu mu doon. Jërëjëf. Waaw, ki doon laajte si affaire garab yi, man sama xalaat mooy garab yi da nga koy continuer comme niñ la ko waxee, parce que comme da nga am tension bu yéeg ba mu commencé woon la sonal, soo bàyyee garab yi mën na dellu fa mu commencé woon. Garab yi da nga koy continuer comme niñ la ko waxee, bu si ragal mu indi la ay jafe-jafe, complication ak yooyu. Bu fekkente ne yaa ngi jël say garab rek, topp say rendez-vous, di dem ni nga ko waree, bu soobee Yàlla ñoom jafe-jafe bu sam ñi lay seet dinañ ko gis. Wàllu régime bi tamit ni nga ko waxee noonu la, na continuer régime bi, parce que régime bi am na si solo lool. Boo déggee si biir waxtaan bi wax nañ ko si lekk gi ak naan gi yëpp nañ koy contrôler, di lekk lekk bu sain, di naan naan bu sain, jël garab yi et puis boole si doxantu bi, maanaam sport bi. Si ki doon wax waxu bopp bi di metti, jàpp si ndaal bopp li jëm si loos bi, Te muy diis na, ndax loolu AVC la wala tension? De AVC du def noonu. Xam naa diisaayu ndongleeg bopp bi jàpp si loos bi, loolu tension bi moo koy def lu si ëpp. Waaw, bu gisee lu mel noonu daal, na dem xooli tension am. Buñ naka yéeg na mu ñoom dinañ ko wax après li ci topp, wala bu fekkee dafa fekkoon mu bàyyi garabu tension yi, na ko continuer. Waaw, jërëjëf soxna si. AVC moom, comme ni ma ko waxee, noonu lay feeñoo. Dafa nekk loo xam ne nag munoo jóg rek dem xool sa yaram ne xool leen man daa am na AVC wala déet. Moom boo xalaatee ba jóg demal sa bopp te amoo benn problème ne dama bëgg a xool ndax am na AVC, loolu day firndeel ni que yow mi amoo AVC, parce que AVC buy ñëw du tàggoo, day jékki-jékki rek ñëw brutalement. Loolu moo tax mu garaaw, du tàggoo, du yëglu. Mais li nga xam ne moo koy indi, loolu la ñuy seet, muy tension, muy diabète, muy dëwlin gu bari ci yaram ñu koy wax cholestérol, wala nit ñi nga xam dañoo am yaram bu bari, am obésité, wala ñi nga xam dañuy tox cigarette lu bari, wala ñi nga xam dañuy yëngatu lu bari, dañuy toog benn place rek yaa caacaara. Loolu yëpp lu mën a indi AVC la. Donc loolu la ñuy moytandiku. Loolu moom ku ko am di nga xam ne am nga ko, nga moytu ko. Mais daal munoo jékki-jékki rek ne xoolaleen ma ndax am na AVC wala déet. Loolu moom boo ñëwee sa xel ba nga dem di ko laajte yi, cela veut dire que amuloo AVC, parce que AVC buy ñëw du tàggoo. Jërëjëf sëñ Xaadim. Mettitu bopp boobu waa ji sëriñ bi di wax, nga xam ne bu taxalikook mbaxanaam la koy faral di daaneel, su yàggee mu dal, te buy dalit mën na ko jaare si nelaw wala mu am ay saignement. Bu dee comprendre naa bu baax li mu wax, loolu ragal naa ne du tension moo koy def, parce que si wàllu neurologie, wàllu sidit dafa bëri ay feebar. Yàlla mën na dinañ ci ñëw ca kanam bu soobee Yàlla, parce que métitu bopp bari na ay façon métitu bopp. Am na lum gën a nuru si wàllu métitu bopp bu ñuy wax migraine, wala beneen bi ñuy wax céphalée de tension. Loolu jotewul dara ak tension bi, xëy na turu tension mu mais bu jotewul dara daal ak tension bi nga xam ne mooy yéeg daal. Ragal naa ne mën na nekk leneen, mais yaakaar moom mu nekk tension bi. Ba tax na daal dama koy digal rek mu moytandiku coono bu ëpp, bu sonnee noppaluku. Ragal naa ne daal leneen mu ngi si biir lu bokkul ak tension, wala bu fekkente ne am na kër docteur bu ko gën a jege, mu dem fa ñi xool ko daal. Waaw, dafa laaj ne tension buy coincé la bëggoon a laaj mooy lan. Loolu moom xam naa ne xëy na peut-être laaj bi jotu la leer, parce que tension buy coincé moom ñi suñu wàllu jàng, dama ragal ne leerul noonu, wala nga xam ne bokk man xamuma mooy lan. Xëy na li ma yaakaar ne moom la bëgg laaj mooy tension bu nga xam ne dafa accroché wu. Souvent dañ koy wax tension bi dafa accroché wu rek, maanaam yéeg rek yem foofu bañati wàcc, maanaam mu yéeg ba ay 20 wala 18 wala ba ëpp ko sax 22 yooyu, taxaw foofu rek, lépp loo def mu bañ a wàcc. Loolu souvent day am, mais su amee day fekk ni am na leneen lu ko waral, am na beneen feebar bu nekk ci suuf buy tax tension bi yéeg rek ba ca kaw taxaw foofu bañati wàcc. Ñi koy wax tension bu accroché wu, mais pas tension bu coincé wu. Waaw, jërëjëf sëñ bi. Moom laaj bu njëkk bi yaakaar naa si wàllu feebar bi lay laaj, niñ koy woowee moom la ñuy wax AVC, accident vasculaire cérébral. Comme ni ma ko doon waxee si waxtaan bi rek, wàllu yuur la ak sidit. Donc ni muy feeñoo mën na jékki-jékki ñëw brusquement, nit ki jékki rek daanu, dugg si dusam daanu, wala mu jóg daanu xëm nekk dans le coma, wala mu jékki-jékki tamit ñëw si bi nga xamante ne ni moom moo gën a tane, mooy jékki-jékki làmmiñ bi tax bañ, wala cër yi nagam, bët yi xaw a lëndëm. Loolu moom lu sëpp alerte la, te yooyu boo teelee dem kër docteur war nañ si mën dara incha Allah. Mais daal niñ koy woowe AVC te ni muy manifesté woo bari na. Xam naa boo dégluwaatee waxtaan bi ak dallu di nga dégg yëpp incha Allah. Jërëjëf. Waaw, sëñ bi moom laajam bu mujj bi mooy mbokkam mi mu ne bu xëyee suba teel bu laalee ndox rek day commencé di tisali si jàpp wala bu sangoo. Waaw, loolu lu si ëpp bari na ñu mi dal, mais loolu lu si ëpp allergie moo koy indi, maanaam li ñuy wax sinusite. Xam naa ne Dafa supporté wul ndox mi, wala peut-être am na yenn composante yi yu nekk foofu yu mu supporté, moo tax souvent day jàpp ñu bari yeewoo dañuy tisali di tisali ba naaj bi commencé di génn mu soog a dal. Loolu allergie la, mais boo xool li si ëpp sinusite la. Ñooñu docteur yi ñuy wax waa ORL ñoo ci yëngu, mais loolu du lu jafe faj. Na moytu rek, peut-être bu xëyee ndox bi na ko xaw a tàngal tuuti, loolu mën na ko saafara bu soobee Yàlla.